Li ci war a wax moom fees fa nga xam ne mënuñoo wax ndax sama xol dafa sedd, ndax dëkk man ak moom ñoo yorandoo, kareerandoo, màggandoo, duggandoo néegu góor. Waaw, te suñ toll nii man moom wax dëgg Yàlla moom mënu ma wax quoi, ndax sama xol dafa sedd. Man ak moom amul benn lu ñu umpale, amul lenn lenn lu ñu umpale. Xew bi sax bañ na ko ci jàppee avant bu nekkee xale ba léegi. Waaw, déggoo léegi jigéen ñi tooñ sax naa seen ñaari bool yu ndaw yeeg yooyu affaire demee noonu. Waaw, mooy la xew moom ñoo ko moom, lépp lu mu si def rek, lépp lu mu si def moom rek war na si def lu ko raw sax.
Ndeysaan, kontaan jaayef, bég nañu, xaaral.
Laajee dina ma neex.
Waaw, ndeysaan.
Ndax tubaar fa kàlla macha Allah, dama dëkk nekk diggante pencum saate tey, dëkk diggante càlle ñiig ak njaarnoog njóobeen, ñëw ci samay géer tey nag. Ki xewle tey di Ndongo Ngom, di sama doomi bàjjen Mbeen Faal laatti Ngom mi ci géeri gaat di boor ngoone seen bàyyi la ci wàlle mangam samba ñu ko dégg. Ndongo bu bisam bi neexu riisu, ku bisati du riis du neex. Tubaar fakàlla macha Allah, bëgg na yaayam, bëgg na baayam, bëgg na ay mbokkam, bëgg na ay doomi baayam. Te yéen ñi ko dar na gi darur ngeen ko ni dar mango na naaree dare woon seen Faalu. Yàlla na seen jàmm yàgg. Ndongo bisam bi tey dañ koy tëgg combat, kenn du ko mbappat barke yóbbante.
Asalaamaaleykum suñu Ndongo, maa ngi lay siyaar. Waaw, di siyaar si soxna si lu bëri, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, bis du tuut borom lay tollool. Sañse bi macha Allah rafet na, ñëpp kontaan na, suñu xol sedd na. Gis nga tamit ndeysaan li nga sañse soxna si. Li nga sañse soxna si tuut macha Allah, li nga sañse soxna si rafet na, ñëpp kontaan na. Tey nan nga dundee bis bi?
Kontaan rek, bëgg rek. Ñëpp teew nañ. Daal moom voilà quoi, sant Yàlla rek laa daw mel ne daal.
Kontaan nan. Waa soxna si, naa def, yaa ngi si jàmm baax. Lan ngay conseillé sa jëkkër? Waaw. Ah ndeysaan, bis du tuut borom toll. Waa tey jii nan nga jàngatee nga xam ne bis bi nga xam ne ak sañse bi nga sañse, ndax gis nañ tey jii lu mat ñetti sol wala ñeenti sol sol nga ko si bis bi, nan nga ko dundee?
Kontaan rek, lépp moom la rek.
Ndeysaan, te gis na ni ndeysaan macha Allah lépp doy na. Waaw, gan ñi fi ñëw ñëpp kontaan nañ macha Allah. Gis nga taxi yi bari na, oto yi bari na, lépp ñëw na. Waaw, nan nga ko dundee? Mais nan nga ko dundee? Ah ndeysaan, ok, kontaan nañ si yow. Yàlla na la Yàlla defal seeb jàmm bu ànd ak njaboot bu bari. Na def, yaa si jàmm? Yow na nga tudd? Macha Allah, sa sañse rafet na.
Merci beaucoup.
Waaw ah.
Taw bi neex na tamit, kontaan nañ daal.
Ndeysaan, gis nañ tey li ngeen indi si dëkk bi ala daw mel na quoi, toj ngeen dëkk bi. Barke Cheikh Rafal, da ngeen toj dëkk bi, li ngeen sañse rafet na macha Allah.